Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd, di ko ñaanal bu baax tamit sëñ Amdi Khady Fall mi fi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima, mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Ndimbal yi nga xam ne ñu ngi ko doon laaj mbokki taalibe yi, di ko yóbbu ñi nga xam ne dañoo néew doole, ñi nga xam ne seen loxo jur seen ginnaaw. Bu ngeen gisee nii, xam ne mi ngi nii liggéey bi rek, maanaam bu ñu xoolee am na soppeeku bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax buñ xoolee daaw mel na ne deux kër rek lañ jëloon, waaye bu ngeen xoolee nii tey mel na ne am na soppeeku, ndax mi ngi mel ne cinq la jël nañ cinq kër. Kon nag mi ngi mel ne liggéey bi mi ngi dox bu baax a baax, waaye nag mbiru sëriñ bi moo demee noonu, ndax dane sama tey ju ne day gàccaal sama démb. Kon nag liggéey bi moo demee noonu. Ci taalibe yi nga xam ne ñoo ngi doon dugal seen addiya, ma di leen wax ne leen liñ doon laaj jëmut si ñun de, ci ñii rek la jëmoon, muy néew di doole yi nga xam ne ñoo taxaw di ñu xaar. Te wax dëgg Yàlla, maanaam am na liggéey bu am solo ak seedu yu am solo yoo xam ne daaw jotoon nañu ko def. Moo tax ba ren moom dañoo góorgóorloo ne dañuy yokk suñu loxo. Lii nag xem nañ ko lool, ab commencement la rek lañ ko jàppee. Déwén incha Allah rabbi bëgg nañ bu ëpp lii bu baax a baax a baax a baax. Moom boo ne weeru ko rek, sa xel moom du dem fenn du ci jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, fondation jëfal maam Cheikh Ibrahima. Kon nag ñu xam ne ñi ngi waajal ndog yi incha Allah rabbi, nga xam ne fii la ñu toggee xewal yi, di ko yóbbu hôpitalu Cheikhul Khadim ba, di ko jox ñi nga xam ne ñoo fi indi maladie ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk, di leen fa jox. Nga xam ne dañuy def ab liggéey bu am solo. Liggéey bi nag ñu ci woo ñëpp, lépp lu waay am, xeebuñ suukar, xeebuñ café, xeebuñ diw, xeebuñ soble, xeebuñ dara, xeebuñ xaalis. Ku mën a joxe xaalis tamit na ko indi, xeebuñ ginaar, xeebuñ dara, ndax ñun lépp lu ñu waay jox rek fii lañ koy dugalaat. Kon nag ñoo ngi sàkku murid yëpp ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi. War nañ ci ñëpp, ku ne ci réew mi wala ku ne ci bitim réew, ñëpp ñoom lañu si woo. Ngeen ñëw ñu ànd ak ñun liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.